Mbokki xarit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci alxames ju jot ci waxtu wi, ci seen rajo bi di Sunu Kër FM, première radio africaine de Los Angeles. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen ñuy topp ci seen émission bi, seen chronique bi di waxtaane sunu réew. Ngeen di dégg kàddoom di Seydina Omar Ba. Ñu fas yéene di ci waxtaane lépp lu soxal suñu doxalinu réew, li ci jub ak li ci war a jubbanti. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp bi, te teewlu bu baax seen ay remarque. Kenn ku nekk ci yéen loo ñu mën a bind rek jot nañ ci te dinañ ci bàyyi xel. Émission bi nag tey dañ koy tàmbalee di jaajëfal suñu boroom ci may gi ñu may ñu jàll ci weeru koor wi, defe ko ni mu ko santaane. Ñu ngi jàpp ni defe nañ ko ni mu ko santaane, te lépp lu ñu ci jaamu di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko, fulal ñu ko comme ni mu ko waxee. Lépp loo xam ne aussi njuumte la buñ ci def, Yàlla nañu ko jéggal te soppil ñu ko ay tuyaaba. Ñu ngi koy ñaanal képp ku ñuy déglu tey jullit. Ñu ngi ñaanal jàmm Sénégal, di ko ñaanal waa Sénégal comme niñ koy defee saa su nekk. Fu Sénégalais nekk di ñu déglu, ñu ngi lay ñaanal jàmm fa nga nekk, ndax xam nañ ni foo mën a nekk ci àdduna bi, sa xol ku ko xaroon Sénégal moo ci nekk. Sénégal googu nag, fan yi ñu génn, wax dëgg traversé na ay tiis, ndax ci wàllu diine kilifa gu mag bàyyikoo na fi, mu di sëñ Moustapha Cissé bu Pire. Mu bokk ci ñi nga xam ni man damay wax ni c'est l'un des plus grands intellectuels de notre monde. Moom ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum la boole ñaari qualificatif yooyu. Muy ko xam ni taxawaayam ci diine kenn nattabliwu ko, waaye taxawaayam tamit ci réew mi ak ci taxawal réew mi ci bitim réew, loolu tamit def na ci liggéey bu rëy rëy moo xam ni bu fi bàyyi ko duñu mën a ñàkk fàttaliku ay jëfam, duñu mën a ñàkk ñaanal ko, te ñaan Yàlla njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla teg leen loxo. Sëñ Moustapha Cissé, relation yi am diggante Sénégal ak les pays du Golfe, comme niñ koy waxee, liggéey na ci liggéey bu rëy depuis le président Senghor bi nga xam ne nekkoon na conseiller aux affaires étrangères ca ba muy door daanaka. Ginnaaw bi mu nekk fi ambassadeur, nekk na fi lu bare bari, waaye taxawaayam ci diine ak taxawaayam ci suñ diggante ak réew arab yi ak taxawaayam ci doxalinu réew mi, vraiment sénégalais lu mu gàtt gàtt nopp dégg na ko. Kon ñuy jaale bu baax a baax waa Pire, di jaale mboolem kilifa diine yi ci réew mi, di jaale waa Sénégal gépp, képp kuy dégg suñu kàddu ak ku ko déggul. Di wax aussi ni Yàlla nañu Yàlla may ñu sukkandiku ci liggéey boobu mu fi def, mook ñeneen ñu mel ni moom, joggi ci, taxaw ci, appui wu ci ngir suñu jëm ca kanam mën a gën a leer, suñuy tànk tamit gën a mën a dëgër ci dox bi ñuy dox ngir jubbanti suñu réew, suqali suñu réew. Bu weesoo loolu tamit, Sénégal ba tey ñàkk na koo xam ni nekkoon na fi premier ministre, nekkoon na fi président assemblée nationale, nekkoon na fi lu baree bari ci réew mi. Ñu di ko wax Habib Thiam, nga xam ni moom sama classe gi ak ñu ci baree bari fàttaliku nañ ci moom nit ku dal, ku tey, ku bëgg réew mi, ku xam état. Man damay faral di wax ni génération boobu bokk na ci ñi gën a xam état ci suñu réew. Def nañu li ñu mën ci réew mi, am na lu ci baax, am na lu ci mat a jubbanti, waaye lu ci mën a xew da ngay gis ni ñu mel ni ñoom Habib Thiam, ils ont donné toute leur vie à l'État du Sénégal et aux Sénégalais. Loolu nag dafay jar ñu rendre leen hommage, vraiment jaajëfal leen, ñaan leen Yàlla li ñu doon sonn ci àdduna yépp mu yem ci àdduna. Te kuy sonn ni ñoom ci réew mi, yal na la Yàlla dimbali, yal na la Yàlla jàppale, yal na Yàlla téel la yan bi ba li nga yéene ci réew mi ci lu rafet mu sotti. May aussi exhorter ñi nga xam ni ñooy def politique ci réew mi, Ñu am le sens de l'État, ñu fexe nekk ay hommes ak ay femmes d'État. Homme ak femme d'État mooy ki nga xam ni dañoo wax ni moom il travaille pour les générations futures et non pour les prochaines élections. Maanaam un homme d'État travaille pour les prochaines générations et non pour les prochaines élections. Élections yi nag mu ngi jub si, léeg-léeg xeex bi bari, xëccoo bi bari, waaye nañuy bàyyi xel ni état li ko tax a jóg mooy régler problème yi réew mi, yim ci mën a régler, yim ci mënul a régler, ñeneen bu ñëwee jéem koo régler. Kon état ci génération la war di xool, waaye warul xool ci ay élection rek. Buñ jëlee nag classe suk ñooñu di Habib Thiam ak ñu mel ni ñoom, wax dëgg Yàlla, valeurs yi ñu daan incarné ak doxin ñu daan doxee, luñ ci mën a wax aussi, xam nañ ni wax dëgg Yàlla amoon nañ le sens de l'État. Xëy na il n'avait pas tous les moyens d'agir, il n'avait pas les coudées franches comme on dit, ndax lu ci bëree bëri dañ leen ko daan dicté organisation internationale yeeg ak ñeneen partenaires yoo xam ni dañuy dugal seen xaalis ci réew mi, di ci aussi dugal ni nga xam ni noonu lañ bëgg réew mi dox. Waaye ku nekk génération boo toll rek, moyen ya nga am ngir agir, Yàlla na nga ko utiliser ngir agir pour Sénégal ak pour la collectivité. Ndax damay faral di wax ni, te loolu sax wax dëgg boroom xam-xam bu mag wax na ko, dafa ni si tu veux être vraiment immortel, agis pour la collectivité, agis pour la collectivité. Loolu mooy li lay may immortalité. Waaye physiquement, nous sommes tous mortels, nous sommes tous faillibles, nous sommes tous appelés à redevenir poussière. Kon nag nañu jëf bi nga xamee ni jëf war nañu, te li ci des ñu wekk ko ci loxo Yàlla. Bu loolu weesoo nag, seen chronique tey dañ cee bëggoon a waxtaanee ñetti point rek, ñaar ba ñett. Bi ci njëkk mooy lu jëm ci appareil radiothérapie yi nga xam ni état du Sénégal promettroon na ko, bi nga xamee ni bi nekkoon hôpital Le Dantec paanoon na subitement, nga xam ni toog nañ fii booba ba tey depuis décembre 2016 Sénégal amul appareil de radiothérapie. Loolu nag li ko indi mooy toog nañ ba yàgg machine bi nga xam ni moom lañ ñu mayoon, saraxoon ñu ko 1989, toog ba yàgg doxatul, mu paan, ba malade yi nga xam ni dañoo soxla radiothérapie amatuñu woon fu ñu ko defee, ba état du Sénégal jëloon initiative ñenn ci malade yooyu ñu leen di yóbbu Maroc ak yeneen réew di leen jël en charge. Loolu nag man waxoon naa ci lu bare bari, bokkoon naa ci ñi nga xam ni porté woon nañ combat boobu, di wax ni lu ñaaw la ci suñu réew, c'est une faute de gouvernance majeure boo xam ni ñi ko def, pour man ils doivent en répondre, parce que gouverner c'est prévoir. Boo ñëwee cim réew mu mel ni Sénégal, nga xam ni dafa bokk ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi, war ngaa xam ni santé c'est un domaine prioritaire boo xam ni sa effort yi ci bare bari foofu nga ko war a jëmee. Am na yeneen secteur mel ni santé, éducation ak yeneen, waaye wérgu-yaram dafay lu essentiel, lu fondamental. Bu ñu ñëwee ci wér-gu-yaram ci boppam, ay am maladie chronique yu baree bari, ay nit a ngi ciy faatu ci réew mi. Cancer benn la ci yooyu, li muy faat kenn xamul nu mu toll. Kon gàcce la ci réew mu mel ni Sénégal ñu toog lu toll ci 6 weer ba 7 weer appareil radiothérapie amu fi, ndax suñu prévoir changer bi ñu fi saraxoon depuis 1989. Loolu gàcce la. Waaye ñu gis it ni état bi booba ba tey promettre woon na ni dina indi ay appareil de radiothérapie, waaye annoncé nañ ni dina am yu ñëw. Am na sax yu ñëw, wax nañ ko, ñaar yoo xam ne yi dañ ko war a installé ci hôpital Dalal Jàmm. May fàttali ni ginnaaw bi ñu rafetloo vraiment ñëw gi appareil yi ñëw, ndax loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, ndax dina soulager ñenn ci malade yi nga xam ne dañoo soxla radiothérapie. Loolu it damay indi ma wax ni radiothérapie rek du méthode bi ñuy traiter cancer ci àdduna ak ci Sénégal sax. Am na immunothérapie, am na chimiothérapie ak yeneen façon yoo xam ni état bi daf cee war a jël responsabilité am. Ñi nga xam ne dañoo soxla yeneen façon de traitement du cancer, ñoom itamit ñu am fuñ ko mën a defee. Ndax affaire radiothérapie bi dafa siiw, coow li bari, ndax machine bi dafa jékki-jékki panne. Waaye bari na malade yoo xam ni yii ñu ngi souffrir di subir ay douleurs atroces ci réew mi, te Li tax li ko waral mooy on n'arrive pas à les soigner de manière satisfaisante. Kon méthode de traitement du cancer yépp wala yi ci ëpp bokk war nañoo fexe mu am ci réew mi bu weesoo radiothérapie bi. Léegi nag radiothérapie bi, wax nañ ni ñaari machine ñëw na, des accélérateurs de particules. Damay fàttali ni ñaari machines yi nga xam ni moo war a ñëw wala ñëw na ci hôpital Dalal Jàmm lañ ko installé, fa lañ koy installé. Waaye loolu damay fàttali ni bañ ko commandé ak léegi daanaka jege na 2 ans wala mat na ko. Loolu kon bokkut ak appareil bi nga xam ne bii président de la République promettre woon na ko bi nga xamee ni appareil yu Dantec bi panne na. Kon appareil boobu mu promettre woon boobu ba tey ñëwagul, te boobu yaakaar naa ni fii ak at mi di jeex sax du tax mu ñëw, ndax ñoom bi ñuy promettre loolu dañoo fàtte ni appareil yooyu boo ko commandé ba pare, ça prend beaucoup de temps pour ñu mën koo defar, mën koo monter, mën koo ñëw installer la ko. Kon ñoom bi ñu koy prévoir sax xamuñu ni ça prend autant de temps. Loolu dafay wane rek vraiment le défaut d'anticipation, dafay wane ñàkk a xam gu ñàkk a xam lan mooy problème mu cancer. Man nag loolu daf maa jaaxal parce que ki nga xam ne kii moom mooy le ministre de la santé, muy Awa Marie Coll Seck, kooku médecin la, xam-xamam dafa màcc ci wér gu yaram. Kon nag bu fekkente ni bàyyi na président wala ñu jege président muy communiquer ci loolu di wax ni dinañ jot machine bi mois de juillet, loolu man pour man c'est extrêmement grave parce que nax sénégalais yi la. Dañoo waroon ni ñaari machines yi nga xam ne dinañ ñëw mois de juin wala juillet, yooyu ay la yéwén commandé woon nañ ko depuis longtemps ba war koo installé Dalal Jàmm. Loolu wax nañ ko, mais confusion biñ ci dugal mooy bi président ne du ñu jënd sax benn, mais dinañ jënd ñaar ba ñett indi ko, sans mu wax ni ñaar yooyu mu ni da ko ciy boole wale loolu commandé woon nañ ko depuis longtemps. Loolu vraiment muy attitude boo xam ni vraiment dañ koy ñaawlu ci réew mi. Le mensonge par omission dafa war a jeex, dafa war a jeex ci réew mi, parce que période bii ñu ko indee, man nga ni wax dëgg Yàlla lu baax la parce que dina soulager maladie, mais est-ce que du élection yi moo tax ñu accélérer ko? Parce que boobu ba tey ñu ngi koy wax, machines yi dikkul. Loolu lépp dafay jeexi jaaxa xelu nit ñi. Waaw, Sénégal tollutul foo xam ni dañuy jël lu toll ni cancer, lutte contre le cancer, wala lu toll ni soulagement des douleurs d'une population ou de ses souffrances di ko campagner wala ñu di ko caaxaane. Loolu dafa war a jeex ci suñu réew. Léegi nag comme indi nañu machines yi, du ñu def lu dul rafetlu ko, waaye di vraiment ñaawlu ni nga xamee ni noonu la ci état du Sénégal taxawee, ndax ñëw yor secteur bu mel ni santé, ñàkk yërmande, ñàkk vraiment yëg li population yi dund weesuwul nga fekk fi benn machine moo xam ni 1989 lañ ñu ko saraxoon, may ñu ko, ñu di ko colmaté. Nga xam ko, xam nga ni dañ koy colmaté, xam nga ni fu nekk taf nañ ko fa, loolu lépp nga xam ko, wàcc ko noonu ba mu xëy xëy panne, ba li ci dee depuis mois de décembre 2012, 2016 pardon, li faatu ci nit ci cancer. Mënuñu ni ñoom loolu lépp radiothérapie bi moo ko waral, mais loolu waroon nañ ko xam. Un pays qui se respecte, un pays organisé, waroon na xam loolu. Bu ko état deful it, man maa ngi sas, maa ngi ñaan ñi nga xam ni seen xam-xam jëm na ci loolu, ñu jéem a quantifier loolu. Waaw, quantifier sax c'est pas le mot, parce que ay nit ñu faatu la, mais ñu jéem koo xam. Am réew pour mu avancer, il faut mu xam jéego yi mu def, il faut mu xam problème yi muy rencontre jànkonteel, il faut mu am ay indicateurs ci vraiment problème yi nga xam ni yi am na ko. Donc loolu dafay une obligation boo xam ni bu ñu bëggee avancer war nañ ko di bàyyi xel. Radiothérapie bi nag, wax dëgg Yàlla, man bu ma ciy wax sama xol day fees, ndax bi nga xamee ni porté nañ combat boobu, am na ay taskatu xibaar yu ci jokkoo woon ak ñun ginnaaw benn affiche bu ñu defoon, doon ma ci laaj sama xalaat bi nga xamee ni état bi génn na ni dina jënd ay appareil. Interview boobu bi ma koy def, dama ko defandoo woon dans le même texte ak benn soxna boo xam ne mu ngi tudd Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye, 28 ans la am, am cancer, ñu yóbbu ko hôpital Dantec, mu def benn séance de chimio, de radiothérapie, machine ba panne, mënatu la def radiothérapie, ñu mujj ko yóbbu Maroc. Biñ koy interroger sax ci affaire appareil bi, Maroc la ko fekk. Ndeysaan, kooku dafa wàcc liggéey presque il y a un mois. Waaw, maanaam fin mai bii la gaañu des suites de sa maladie, de son cancer. Muy lu tiis noo xam ni li ci gën a doy waar nag mooy moom bi nga xamee ni dem na Maroc, bi ko médecin yi xoolee, dañ ni ko: yow, machine bi nga xam ne moom lañ doon utiliser ci sa radiothérapie bi, ça a aggravé ton cas. Maanaam machine bi màgget na màggetaay moo xam ni au lieu mu faj wala mu soulager douleur yi, dafa exacerbé, dafa accélérer maladie soxna soosu. Mënuñoo def lien entre loolu ak wàcc liggéey bi ak gaañu faatu gi mu faatu, mais loolu mënuñu ko ñàkk xalaat aussi, mënuñu ko ñàkk xalaat. Mais on veut rester scientifique, moo tax du ñu def boobu lien. Mais pour wax leen ni rek le degré de délabrement bi nga xam ni ak le degré de souffrance que les malades dans notre pays vivent au quotidien, loolu lu doy waar la loo xam ni njiit li ñuy sàkku ci moom mooy mu am yërmande. Yërmande mooy la première qualité bi nga xam ni soxla nañ ko ci ku jiitu. Yërmande, Sénégal yërmande moo fa war a jiitu. Képp ku jiital da nga war a am yërmande, ndax nit ñi ñu ci ëpp amuñu doole, amuñuy moyen. Ñu ci ëpp bu ñu feebaree du ñu mën a faju. Demal ci suñu hôpitaux yi, da ngay gis nit ñi foofu la ñuy tëdd, ñii di dugg di génn, ñu di leen romb ci couloir yi, nga xam ne li leen fa tëddloo mooy amuñuy moyen. Am na ñoo xam ne sax ticket bu consultation sax mënuñu koo fay. Am na ñoo xam ne maladie yi ñu souffrir sax hôpitaux yi xamuñu ko, ndax consulter guñ leen ba xam yan maladie lañ am. Am ñooñu sax mooy ñi ci gën a ñu ci ëpp chance, ngeen baal ma, mais am na ñoo xam ne amuñu sax moyen pour ñëw ci hôpital digne de son nom pour xool lan moo leen dal pour faju. Sénégal, ku amul yërmande mënoo jiite réew mu mel ni Sénégal. Ku amul yërmande mënoo ko, ndax réew mi ay xar dëkkuñu fi. Réew mi du ay chiffre de croissance, ay 7% la ñu bëgg a def, la ñu am croissance. Mais croissance kenn du ko lekk. Croissance moo xam ni l'État n'est pas assez vivace, assez efficace pour distribuer ko à la population, ça sert à rien. Man damay faral di wax ni le problème du Sénégal, ce n'est pas la croissance économique. Le problème, c'est un appareil d'État qui est en panne et un système de redistribution des richesses qui est en panne. Maanaam am réew bu fekkee ni dañ fay créer ay richesses, état lii rôlam mooy mu distribuer ko ñi nga xam ne ñoo ëppale, di joxe ngir ñi amul dara man di faju. Loolu état bu ko deful, amul beneen rôle bu muy jouer ci réew, ndax état du créer richesse, état du créer entreprise, état du employé kenn. Ñi muy employé mooy fonctionnaire yi. Mais ngir emploi am ci dëkk bi, ñi koy def du état. Moo tax bi ñu ne dañuy def 500 000 emplois, man mosuma ko gëm. Waaw, état li ñu ko sant mooy les richesses créées dans un pays, mu créer un cadre moo xam ni dina favoriser la création de richesses, dina libérer les énergies, dina may ñi nga xam ni dañoo am Pastef, dañoo am yéene ngir créer dara ci réew mi te di ay Sénégalais, ñu may leen possibilité bi, ubbil leen buntu yi, ubbil leen marché yi, contrôler les procédures d'attribution des marchés ngir Sénégalais yi mën a jot ci l'appareil de production, mën a génn ci, mën cee génn. Loolu la ñuy doxee état. Bu loolu amee nag ba noppi, bu richesse amee, mu fexe ko distribuer, séddale ko équitablement si possible. Même si ce n'est pas possible, un système de redistribution des richesses mënut a ñàkk cim réew. Sinon li am mooy, te moom lañ constaté, ñi gën a pauvre dañuy gën di pauvre, ñi gën di riche di gën di riche. Diggante am na quartier yoo xam ne Dakar, boo jógee quartier sangam dem quartier sangam, da nga naan da nga tu as roulé presque 10 000 kilomètres, parce que ñii li ñuy di dund amul benn rapport ak li ñee di dund. Souffrance bi ñenn ñi nekk, da nga naan est-ce que ñii ci benn réew mi lañ nekk? Am na loo xam ne buñ la ko waxee Sénégal, vraiment da nga naan te mosoo koo gis, da nga ko doo ko gëm. Ci réew moo xam ne mii 197 000 kilomètres carrés la, réew moo xam ni 14 millions d'habitants la, réew moo xam ni ñu ngi wax ni li ñu fa découvrir ci pétrole ak gaz ak zircon ak or, kenn xamul nu mu toll. Ñu di ko saax-saaxee, di ko pasar pasaree, di ko exploiter. Sénégalais yi xamuñu nuñ ko exploiter, marché yi xamuñu nuñ ko attribuer, xamuñu kuñ ko attribuer, xamuñu pour combien de temps, xamuñu lu ci bare bare bari ñu di ko def sur le dos des Sénégalais. Loolu dafa war a jeex ci réew mi. Li koy jeexal nag du toog di ko wax di ko kaas, loolu dañ ko war a weesu. Ñi nga xam ne ñii am nañu vocation ngir wàcc ci terrain bi, dugg ci kër yi, conscientiser nit ñi, loolu dañ ko war a def. Man damaa faral di wax ni ñii politique fii ci Sénégal ñu ci baree bari xamuñu sax enjeu yi. Du question de jële fi diw teg fi diw, du question de saaga diw, du question de fexe def coalition manko wala xawma lan jële fi kii, déedéet, du loolu. Sénégalais ci boppam ñoom ngay waxal problème yi zircon beeg pétrole beeg ak or bi, mais daanaka ñi ko xam ñu néew la. Waaw, parce que Sénégal boo xoolee Dakar, les grandes villes, xëy na dinañ ci coow léeg-léeg bàyyi, mais ñi ciy coow ñu ci bëri xamuñu sax les vraies questions. Waaw, bu rawatina nag ñi nga xam ni on parle de ces sujets dans une langue qu'ils ne comprennent pas, muy le français. Kon wàcc ci terrain bi la, wax ak nit ñi, wax leen lu ñu mën a dégg, misaal leen ko ci ay preuves, ci ay misaal yu leer yu ñu mën a comprendre, ñu xam ni réew mi du réew mu pauvre, c'est un pays riche habité par une population pauvre. Loolu moo fi am. Te bu ñu defee Pastef, bu ñu defee yitte, dans quelques années on peut faire partie des pays les plus où il fait bon vivre, les pays où il fait bon vivre. Loolu lu mën a nekk la, du ay rêve, du ay gént. Waaw, loolu lu mën a nekk la, parce que am nañu moyens humains yi, am nañu moyens financiers yi, am nañu moyens en termes de ressources. Loolu lépp mu ngi fi. Li fi nekk mooy dafa am ñoo xam ni dañ fee nekk, ils sont peut-être incompétents wala affaire bi ñoom dépassé na leen, mënuñu ko gérer. Loolu nag li tax mu gestion bi mën a nekk mooy population bi ci boppam xam li xew. Gaañi population bi tant que xamul li xew, dañuy nax suñu bopp. Lu ñu fi mën a yëkkati aussi, fu ñu ko mën a xeexe, bu ñu fa xeexee ba jële fi kuñ fi mën a jële, bu ñu fi tegaatee keneen aussi, population bi tant que amul conscience ci taxawaay bu mu war a taxaw, amul conscience ci ni moom moo war a reprendre les choses en main, loolu dina jafe mbir yi soppiku ci suñu réew. Kon vraiment may woo ñëpp ñi nga xam ni ay bonne volonté lañu, ak fu ñu mën a nekk, ak secteur bu ñuy mën a yëngoo, ak niveau bu ñu mën a nekk, ñu yittewoo Sénégal. Waaw, damaa def fan yi benn post boo xam ni ni ma ko tuddee mooy restons concernés. Waaw, mbiri Sénégal, kenn benn Sénégalais wërta mën a taxaw ni sama yoon nekku ci, wala dama ci sonn, damay bàyyi Yàlla, wala damay def sama mbiri bopp, génn naa ci mbir mi, yàqu na. Déedéet. El Hadj Abdou Aziz dafay nettali benn histoire bu doy waar, bu yéeme. Ñaari si ndax ñoo doon xeex la wax, nekk ci kaw puju néeg bi di xeex. Am beneen animal boo xam ne dafa ñëw, yenn ci jur gi ñëw ci bëy wi ne ko: "Yow doo ñëw àtte ñii ñu ngi xeex boobu ba tey?" Mënu ko: "Sama yoon nekku ci." Comme dem wax ko, mënu ko: "Sama yoon nekku ci." Far Yàlla ñuy xeex ba yàgg, àndandoo daanu ci suuf. Bi ñuy daanu nag, fekk am na benn ànd buñ taaloon noonu ngir leeral néeg bi. Ñu daanu ci, xale yi daal di tëb dal ci kaw sàkket bi ak ñax mi ñu defaroon néeg bi. Bi kër gi bi néeg bi tàkkee, am na soxna soo xam ni màgget la, ndeysaan, mu ngi woon ci lal bi, mu faatu ci. Bi mu faatoo, ñu daal di jël ni ah, comme faatu na nag, te booba téléphone amul ak yooyu, ñu ni kon fas la ñuy war. Ñu ni diw jëmal jël fas wi nga war ko wër dëkk yi ko war a yëg yëpp, nga yëgal leen ko. Mu jël fas wi di dawal fas wi di dawal. Xaw ma ñi may déglu xam nañu dawal fas, xam naa dinañ ko xam. Man mii di wax ak yéen def naa ko ndeysaan ba tey. Waaye fas da ciy sonn lool, da ciy sonn. Kooka wër dawal fas wi fu nekk mu dem fa, ngir xibaar bi dafa jàmp, fu nekk mu dem fa dawal fas wi dem fa ñëw. Bi mu ñëwee ñu yeew fas wi, fas wi toog ba yàgg mu mel ni kuy perdre le souffle ba yàgg.
Ndeysaan, dafa sonn sonn bu yéeme bu ëpp moo xam ni ci la doxee dee, fas bi dee. Comme dëj bi nag dafa am, ñu ni kon ah nañ jël bëy, ndax comme nit ñi ñëw nañu, mënuñu leen a ñàkk a vraiment teral. Ñu jël bëy mi nga xam ne dañ ko ni woon attel, mu ne du atte, yoonam nekku ci. Ñu jël ko rey pour teral gan ñi. Bëy wi doyul, ñu dem wooyu xar, jël ko rey moom itam teral gan ñi. Gan ñi gën di bari, ñu jël nag moom itam, biñ ko ne ñëwal atte, dafa ne woon du atte, ñu jël nag moom itam rey ko. Xisa bi gudd na, mais li ma ci bëgg, lim ci moral biñ ci tiiree mooy problème yi ay du yem ci bopp borom. Waaw kay, Sénégal bu ko ay sénégalais dëkkee te mënuñu ko génn, mënuñoo seetaan ay nit di ko yàq, parce que buñ ko yàqee Sénégal la ñu yàq. Te li nga xam ne ci nga nekk di ci dund, mu enveloppé la, bis bu yàqoo sa sutura xaweku, sa dund nëx. Loolu dañ ko war a bàyyi xel. Sénégalais yi jóg di xeex am nañu mérite, vraiment am nañu mérite. Li ma leen di ñaan rek mooy ñu gën a insister sur la conscientisation des populations. Mais ñi nga xam ne dañ cee yëlëb seeni loxo, te ma jàpp ni xëy na dañ koo def ndax dañoo sonn ci mbir yi, wala dañ cee tàyyi, wala dañoo jëf ba sonn, dara dara sottiwul, mais warut a tax ñu bàyyi. Waaw, ndax Sénégal la ñu bokk te mënuñu ko séddoo, te ñoo xam ne dañoo bokk lu ñu mënta séddoo, dañ koy sàmmandoo. Loolu bëgg naa vraiment, joxuma kenn leçon, sama bopp laa koy tàmbalee. Lépp lu ma defoon ci Sénégal, lu mu néew mu bari, maa ngi ñaan Yàlla mu may ma kàttan ma yokk ko. Képp ku may déglu di sénégalais, yaa maa ngi lay ñaanal Yàlla yéene bu rafet boo am ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla mottali. Kon loolu mooy point vraiment bi ma bëggoon njëkk a wax. Xanaa gudd na sax, mais li ko waral mooy dafa am lu am solo loo xam ni dafa war a tàmbali wala ñu gën ko renforcer, mooy population yi ci boppam xam li xew ci réew mi, xam ni nekkuñu ci réew mu pauvre, dañoo nekk dans un pays appauvri par des gens yoo xam ni ils ne sont pas à la hauteur, wala ñoo xam ne amuñu yërmande, waruñu li wala li ñu leen jox xamuñu lu mu doon. Loolu mooy li ma bëggoon a njëkk waxtaane. Point bi ci tegu mooy fan yi dégg nañu wala gis nañu sax ci réseaux sociaux yi wala ci ay plateformes yu bare bari, benn xale boo xam ni dafa am ku ko filmer, muy wax ay wax yi saaga yu di saaga sax, dem dem bay saaga, wax yu doy waar ak waxin moo xam ni ak comportement moo xam ni ñi koy filmer ñu ngi reetaan, di ko tàccu, di ko jay ba mu wax loo xam ne lii, wax dëgg Yàlla bi ñi ko dégg ñu ci ñëpp, ñu ci bare bari ñaawlu nañu wax ji, ñaawlu tamit geste bi. Man li may ñaawlu kon man ci geste bi lay doon, parce que man xale bi li mu wax, saaga yi mu saaga, ñi ko wër ay mag lañu, ñi ko filmé ay xale filmé wuñ ko. Xale bi filmé wul boppam, dugalul boppam ci internet bi. Xale bi boo demee xamul sax ni lii ñu koy filmé dinañ ko dugal ci internet bi, wala xamul sax peut-être luy internet. Leer na ma ni war na nga xëy na dégg na internet, waaye xamul l'ampleur, la gravité bi nga xam ni loolu mu def dina ko indil ci internet. Kon loolu day questionner non pas l'action de l'enfant. Xale boobu kenn du ko condamné, parce que xale bu ndaw ay mag wër ko di ko waxloo yenn yi, di ko saagaloo, ba noppi génne ko, filmer ko, ba noppi dugal ko ci réseaux sociaux yi ba mu jàll ci internet, ba fi mu ne dans 20, 30 ou 40 ans boo tapé waatee da nga gis loolu ci plateforme yi. Ñoom dañoo tooñ xale bi. Loolu nag ça pose la question de l'éducation et de la responsabilité des parents. Saa yu ñu nee parents yi dañoo démissionné, ñu ci bari jóg di wax naan déedéet, parents yi ñu ngi def li ñu mën. Mais léeg-léeg dafay am ay faits yoo xam ni dañuy rappeler à l'irresponsabilité de certains parents. Ñu baal ma, ñu baal ma, mënuma ni ñi ko jur ñoo ko def, parce que loolu yaakaar naa ku jur sa doom doo ko def. Mais boo juree sa doom aussi jox ko ñoo xam ni dañ koy yar, yow sa responsabilité aussi engagé wu na. Boo juree sa doom dugal ko ci environnement boo xam ni dafay impacter ci moom négativement, sa responsabilité engagé wu na. Damay faral di wax ni li ñuy def ci suñu doom yi ñun ci suñu kër yi, boo jëlee bu fekkee éducation 100% la, li ngay def ci ñoom ci kër gi pour man c'est 20%.
80 % yëpp c'est les àndandoo yi la ak mbedd mi. Environnement, mbokk yi, environnement dafa am solo ci éducation. Environnement moo mën a defar lu bari, moo mën a yàq lu bari aussi ci éducation. Te environnement bi njëkk nag, c'est l'environnement familial élargi. Bu ñu nee Sénégal, famille, c'est une famille large, élargie. Léeg-léeg nga jël sa doom jox ko nit mu di ko yar, ci famille bi la bokk. Boo xasee jël nit jox ko sa doom mu di ko yar rek, pour man ci sa famille la bokk. Famille nag au sens large, pas ko bokkal directement. Mais loolu environnement la moo xam ni dañ ko war a segg, dañ ko war a assainir, dañ cee war a liggéey, dañ ko war a jox yitte, parce que réew mi, problème yi ñu ci gis yépp, di ko coow, di ko jooy, bu ñu xëyoon xëy ni dañ koy régler, wala Yàlla dimbali ñu ci ñu ni dañ koy régler, bu fekkee ni les problèmes de fond, muy l'éducation de base, n'est pas réglée, l'éducation de base bu ñu ko réglé wul, lépp lu ñu mën a am ci Sénégal aussi, richesse bu ñu fi mën a am, évolution bu ñu fi mën a am, dinañ ko mën nañ koo xëy ñàkk. Sëñ Abdou Khadre Mbacké daf doon wax ni sa njaboot boo fi jógee, loo leen fi bàyyil lu dul ab yar, boo fi jógee mën nañ koo ñàkk. Nee na njaboot boo dundee ba jóge fi, loo leen fi bàyyil lu dul ab yar, mën nañ koo ñàkk ëllëg. Ndax bu dee alal, alal moom xam ngeen ko, day jeex. Te bu ñu amul yar, dañ koy saax-saaxee mu xëy jeex. Te yow sax, li ñu saax-saaxee yow dina la fekk foofa, ndax sa alal lañuy saax-saaxee. Bu fekkee ni ay kër la wala ay oto wala lu mën a doon, bu ñu ko tegul ci éducation de base bu leer, bu solide, dinañ ko xëy xëy ñàkk. Ab yar nag, boo leen ko fi bàyyilee te bàyyiloo leen alal sax wala bàyyiloo leen benn bien, seen yar mën na leen a may ñu continuer ci ni nga leen yare ba lu nit di am ci àdduna ñu am ko. Waaw, loolu kon dañ ko war a delloosiwaat. Nit ki lu muy def na mesurer conséquences yi. Xale bi peut-être ay 10 ans à peu près lay am, mais dans 10 ans, muy bu amee 20 ans wala dans 30 ans, bu tàppee xool gis gis boppam ci kii bi. Mais loolu man je conseille même à l'enfant, bu loolu demoon ba am, mu porter plainte, parce que ki ko def war nañ koo xam. Balaa ñoo egg foofu sax, ki ko def dañ koo war a convoquer. Pour procureur am na liggéey, procureur am na liggéey. Ki ko def dañ ko war a convoquer fi saa si, woo ko, interroger ko, teg ko ci yoon, ba ku koy defaat ëllëg di nga ko xoolaat. Ndax lii c'est l'atteinte à la vie privée de quelqu'un, l'atteinte à l'intégrité, l'atteinte à la morale, l'atteinte à la vie privée. Lii du lu kenn xam, du lu kenn xam. Waaw, ci kaw xam ne xale la boo xam ni il est pas majeur, xamul sax li muy def. Sénégal, nañu xoolaat suñu bopp, nañ xoolaat suñu bopp, nañ góorgóorluwaat ci jikko yi. Waaw, te jikko yi, tant que mag ñi amuñu jikko yi nga xam ni moom lañ bëgg a def ci xale yi, jikko yu baax, xale yi mënuñoo jikkoo jikko yooyu. Na xale, damay wax ni éponge la rek. Fi ne bu boo ñëwoon jël éponge teg ko ci ndox, ndox mi bu tilimee wala mu set la yemale, lépp lay jël. Waaw, bu fekkoon ndox mi dafa tilima tilim ba mel ni bu ñuul kukk presque, wala kenn mënu koo naan, wala ndox mi xasaw, wala nga jël ndox mu ñu mën a naan, ndox mu baax, nga teg ko, ñoo yem. Xale dafay aspirer loo xam ni moom la environnement am di suinter, loolu rek lay intégré. Kon loolu aussi bëggoon naa ko wax en deuxième lieu, di leen sant bu baax. Li ci topp nag mooy lu jëm ci fan yi ñu ngi wax ni affaire Karim Wade jibaat na fi. Bon, depuis un certain temps ñu ngi wax. Bi ci mujj nag, dañu ni dañoo jàpp koo xam ni dafa jógee émissaire wu Karim la, maanaam Karim moo ko yónni, mu yor ay document ak document bancaire ak xawma yo yan foofu ci aéroport de Dakar. Li tax ma bëgg cee wax nag mooy loolu bi muy am dafa fekk presque daanaka un an jour pour jour bi nga xamee ni libéré nañ Karim Wade. Wax nañ ñu libéré nañ Karim Wade. Li tax ma ciy wax nag du question Karim Wade ci boppam, ndax man ànduma ak Karim Wade, contre ma ko, ànduma ak, maanaam du wax bi du foofu. Waaw, parce que affaire Karim Wade, pour man, ça soulève un problème de fond. Wax naa ko ci sama benn intervention fan yi, ma ne ni nga xam ne noonu la ñu doxale mbir yi ci accusation bu njëkk ba, nga xam ni am na koo xam ni dafa ne woon 4000 milliards La jël la buñ ko xaymaa, di wàcc, di wàcc, état di wàcc, di wàcc, justice di wàcc, di wàcc, bañ yegg ci xaw ma cent et quelques milliards. Mënoon nañoo wàccaat sax ba 1 milliard. Loolu, le problème n'est pas là. Pour man, li muy poser comme problème mooy la question de la gouvernance, de la bonne gouvernance et de la gestion vertueuse dans notre pays. Parce que li taxoon ñu di ko topp mooy reddition des comptes. Pour man, reddition des comptes, parce que li ñu naan enrichissement illicite, loolu yëpp, en réalité, man, pour man, li am solo mooy la reddition des comptes. Parce que le terme enrichissement illicite ci boppam, man, j'étais même pas d'accord pour qu'on rétablisse la CREI, parce que pour man, am nañu ay instruments juridiques yoo xam ni nécessaire, yoo xam ne mën naa juger képp koo xam ne kii tu as été accusé de faute de gestion. Donc pour man, bi ñu nee enrichissement illicite rek, waroon ci laa xamee ni am na xëy na yeneen motivation yu tax a jóg mbir mi yu dul reddition des comptes. Loolu nag, bi ñu demee ba ci biir, gis nañ ko, gis nañ ko, parce que bi ci njëkk mooy Karim Wade, biñ ko condamné ba noppi ak quelques-uns yi mu àndal, CREI yi waatul condamné, waatul fi kenn. Wax nañ ne dinañ woote waat, mais loolu yëpp, man, ku ñu woowaat tamit, pour man, ça n'a plus de sens, ça n'a plus la portée que ça devait avoir, parce que ki nga xam ne moom lañ bëggoon a éliminer, moom lañ bëggoon a condamné, kooku condamné nañ ko ba noppi. Biñ ko condamné ba noppi aussi, loolu di li fait bi njëkk, maanaam CREI yi, li réew mi yaatu yaatu, kenn lañ ci jàpp, tëj ko, condamné ko lu toll noonu, lu toll noonu. Donc loolu di benn tey xel bi ci topp, moom mi ñu condamné ci boppam, ñu xëy xëy Sénégal gépp ñu ci bari di coow, di coow ba yàgg ñu ni dañ koy gracier. Waaw, mbokk yi, man damay faral di wax ni ñun Sénégal, vraiment, je pense que am nañu benn défaut boo xam ni du ma ni ñëpp ko am de, mais collectivement am nañu défaut boo xam ni ça s'assimile à l'amnésie. Parce que bi nga xamee ni ñu ngi fal kii fi nekk tey, li ci ëpp ci liñ ko santoon mooy mu leeral gestion bi nga xam ne ñi fi nekkoon gérer nañ ko réew mi, ndax jàppoon nañ ni niñ ko def, niñ ko defee jaarul yoon, jàppoon nañ ni am na ay malversation, jàppoon nañ ni, jàppoon nañ ni, jàppoon nañ ni yu baree bari. Loolu yëpp, man ci sama bopp du ma ci dugg parce que awma ci preuve. Waaw, ndax man damay bëgg a wax lu ma xam. Mais en tout cas, soupçonné woon nañ ni ñi doon gérer réew mi ci temps Ablaye Wade am na ay faute de gestion yu doy waar yu ñu def ci réew mi. Ñu ne kon ki fiy ñëwaat na ko jéem a leeral, donte ni mu ko doon jéem a leeralee, ni mu ko doon defee jaarul ci na mu war a jaare. Mais dem nañu ba justice condamné Karim Wade à tant d'années de prison et à tant de milliards yu mu war a rembourser. Mais loolu, pour man, Sénégalais ci boppam jógaat coow li ni kur ñu naan dañoo war a bàyyi Karim et tout. Loolu xëy na peut-être dañoo jàpp ni mbir mi ci politique la lalu. Mais pour man, dans le fond, le problème n'est pas réglé. Le problème de fond n'est pas réglé. Est-ce que Karim Wade a été coupable de faute de gestion? Loolu justice moo ko wax, justice boo xam ne bii, en réalité, on n'y croit même pas. Donc la question de fond reste. La question de fond boobu nag, man moo tax may wax tey mbirum Karim Wade mii ak ñu mel nii, li muy indi ci réew mooy ñi fi nekk tey di gérer réew mi, bu ñu fi jóge woon tey, ñeneen ñëw ñi dañuy leeral ñi fi jàll li ñu def. Mais benn Sénégalais du ko gëm. Sénégalais boo fi waxaat loolu ni ko dañoo bëgg a leeral mbir mi, affaire yi lëntoon na, te fi mu ne nii gis nañ ni affaire bi lënt na yu ci bëree bëri ci wàllu pétrole beeg yu demee noonu. Mais fi ne boo ñëwoon, bu keneen ñëwoon nekk président wala beneen régime nekk fi, ñu ne dañ koy leeral, dañu naan ah, am na kat ku fi ni woon dina leeral, waaye gis nañu na mu mujje. Nit ñi ci boppam ñoo gëmatul affaire justice ci réew mi. Problème bi gën a rëy, mbokk yi, mu ngi noonu. Loolu laa bëggoon a wax. Dama ni Sénégalais yi ci boppam ñoo gëmatul ni justice am na ci réew mi. Réew nag bu demee ba toll foofu, population yi ña ko dëkkee gëmatuñu ni justice am na fa, loolu c'est un grave danger. C'est un grave danger, parce que la justice doit être la garante de la protection des citoyens. Justice C'est pour protéger les plus faibles. Mais justice bu demee ba day protéger les plus riches, les plus puissants au détriment des plus faibles, parce que sénégalais ñi ci ëpp, c'est les plus faibles. Ñi ci ëpp, c'est les plus faibles sur le plan financier, sur le plan économique, sur le plan social. Ñu ci bare ba ñi ci ëpp ci sénégalais yi dañuy dund difficulté yi doy waar. Quand ils n'ont pas accès à une justice indépendante, à une justice digne de ce nom, c'est extrêmement grave. Loolu mooy le danger le plus grave bi nga xam ni épisode yi passé dina ko indi ci réew mi. Loolu nag, li ma la ciy jox misaal mooy information boobu ma wax sànq, muy nee nañu dañoo jàpp ku jóge ci Karim Wade mu yor nangam ak nangam. Bi nga xamee ni am na site yu ko jël bind ko, mais man am na benn exercice bu ma def, mooy dama dem, du ma ko def sax lu bëri, mais dama dem xool commentaire yi, mais daanaka ñëpp dañu ni wax ji du dëgg. Waaw, ñi ma gis ñu commenté ñëpp, ñu ci bari, ñu ci ëpp dañu ni affaire bi du, c'est pas vrai, c'est de l'intoxication, c'est de la désinformation, c'est politique, état bi moo ko monté pour kii. Loolu lépp mën naa nekk dëgg, mais même su nekkul dëgg, c'est grave. Même su nekkul dëgg, le fait que sénégalais yi xalaat ko rek, ça veut dire que gëmatuñu déjà homme politique moom, gëmatuñ ko ci réew mi. Bu ñu gëmatul justice nag, gaa ñi, mbir mi dana garaaw. Waaw, te garaaw na ba noppi, parce que gis nañ fi ay faits yoo xam ni justice def ko, libérer ay nit sous caution, libérer ay nit conditionnellement, duggaatuñu ci benn procès. Procédure yooyu ñu leen toppee woon, ñu ngi ko suspendre ba nëgëni. Te tant que nguur gaa ngi fi, nguur gi mu ngi fi, xëy na benn kenn du ko reprendre. Am na ñoo xam ne li ñu leen accusé, ñii dañ leen accusé rey nit, ñii ñu accusé leen drogue, ñii ñu accusé leen lii, ñii ñu accusé leen laa. Ñoom ñëpp a ngi ci biti, ñoom ñëpp a ngi ci biti. Sénégalais yi nga xam ne nag amuñu lu dul ay góorgóorlu lañu rek, amuñu dara. Ku ci sàcc sax lu mu néew néew, ginaar sax boo ko sàccee, yaa ngi ci kaso bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi pendant presque 5 ans, kenn jugé wu leen. Mbokk yi, Sénégal a ngoog. Mbokk yi, suñu responsabilité ngi noonu. Mbokk yi, le fond du problème est là: justice tout court ak justice sociale. Ñaari pieds yooyu ci la am réew di doxe. Justice tout court, maanaam justice bi rendre justice quand il y a des infractions, des délits et des crimes, ak justice sociale, muy li nga xam ne état moo ko war a assumer, muy le travail de redistribution des richesses dans un pays. Mbokk yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci teewlu bi, di jégalu lépp loo xam ne lii wax nañ ko fi te waruñu ko wax. Maa ngi leen koy jégalu bu baax, di leen ñaanal fu ngeen nekk ci Sénégal wala ci bitim réew, Yàlla defal leen jàmm, defal ko seeni mbokk, defal ko képp ku leen yéene jàmm. Seen mbokk la, seen xarit Seydina Omar Ba moo doon indi chronique bi ñu tuddee waxtaane suñu réew ci seen émission bi, ci seen rajo bii di Sunu Kër FM, di la première radio africaine de Los Angeles. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen dig daje alxamis bii di ñëw bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum, jaa ngeen jëf.